Waxoon imaamu Shaafi la mu waxoon ne maata xawmun wa ma maata fadailuhum, waaye wa aasha qawmun wa hum fi nnaasi amwaatun. Nee na am na ñu nga xamante ni dee génn nañ àdduna, maanaam dee nañ waaye deewuñu. Lu tax? Ndax am na luy dund ci ñoom loo xamante ni loola tànk mu ngi dund ci ñoom rek deewaguñ, te mooy conscience bi nekk ci moom, te mooy ngëm Yàlla gi, mooy rooxo. Waaye am na ñoo xam ne nag ñu ngi dund waaye génn nañ àdduna bu yàgg, ndax xëy na jëmm jàng fi di dox di lekk di naan, waaye la amal solo Yàlla loolu nekkatu ci ñoom, te mooy seen conscience dundatul. Kon nag da ngay gis ni ruuxu pour nga dundal ko dafa nekk farata ci nit ki, lépp lu koy dundal mu def ko. Ndax ba tey imaam Shaafi wax na ko mu ne waxaatilul jismi maxtuulun bi fi'latihi, waaye nag waxaatilu ruuxu laa yadri bihi al bashar. Mu ne dee ki dee ci jëmm, ki nga xam ne dafa dee ci jëmmam, kooko dafa dee ndax waaye jëmm la dee, te mooy amatul benn acte bu may def, ndax gisatuñ muy dund ak jëmm. Kon kooku dafa dee waaye ci jëmmam la dee. Waaye am na ku dee ci ruuxu nag te nit ñi xamuñu ne dee na, te mooy ki nga xamante ni ni mu ko waxee sànq rek, la Yàlla soxla ci moom loola doxatul ci moom. Kon nag dañuy gis ni kon ndekete ruuxu dafa am lu rëy loo xamante ni mu ngi amal na ko nit ci njëriñ. Kon bu Yàlla indee koor ngir protéger ruuxu boobu, dafay jaadu lu rek doyoon tey nit ki woor ngir protéger ruuxu boobu nga xam ne bu dundatul ci moom daanaka Yàlla soxlootu ko.